Melokaan yi, roy jëf ji, roy yar bi, roy te yoonu murit ni du lu yees. Sëñ Tuubaa andiwu fi lu yees. Léegi dafa fekk lu meloon ne lu xumaag rek mu xaccaat ko ba mu leer. Ndax daanaka buñ xoolee ba yoonu murit daj ci ñetti mbir la tënk: tabe la ak woyof ak nangoo liggéey. Tabe, woyof, nangoo liggéey. Waaw, nit liñ baaxoo woon nga xamante ni léegi doomu aadama yu dañ daan xëccoo daraja, fu mbooloo daje, kenn ku ne jàpp ni yaa mën a yaa. Am na ay jamono suñu soxna bi daana daa mas na koy wax ni di wax ni am na ku sëñ bi gis mu yor Ibnu Durayd di ko jàng. Mu ne ko ku leen koy jàngal? Mu ne ko diw, tudd kilifa. Waaye sëñ bi dañ ko diw moom dafa nar a sànk ab dundam, bëgg a sànk seen dund bi, dem leen jàngi risaala te dem jaamu ci Yàlla, dem leen jàngi risaala te dem jaamu ci Yàlla. Fi mu toll nii, li jafe ci adduna bi ñëpp di ko sàkku mooy lii Sëñ Tuubaa am, te mooy mbooloo mu tegu ci aw yoon di jëf te bañ ca boole wax ju bari. Waaw, loolu nag léegi moom jamono bu ne ginnaaw mooy yoon wa ñëpp di ko sàkku te gisuñ ko, saa bu ñu gisee ko ne ko woon dañ caa war a góorgóorlu, ndax loolu mooy lépp. Waaw, ku lay woon yoonu jëf di la woon ne la nii la rek. Sëñ Saliou daan wax ne yoonu murit du yoonu dem leen ma ñëw, yoonu dikk leen nu dem la. Ki nga xam ne moo lay woon yoonu jamono bu ne daa war a tegu ci yoon di jëf rek, daa war a tegu ci yoon rek di dox. Loolu dana sëkk am njàng, ndax bu fekkee ne léegi kilifa gi nga xamante ne mooy sa kilifa di sa royteef tegu na ci yoon wi di jëf te loolee mënuñu caa jariñoo dara, daanaka wax jërutu amati benn njëriñ. Waaw, moo tax daanaka li ñu war a jëkk a jël ay jikko li ñuy bëgg ci nit ki rek, nit ki judduwaale, ndax nit dafay judduwaale bëgg ak di bañ, di judduwaale ragal ak di yaakaar, di judduwaale ay xeememteef. Waaye yooyu mu judduwaale yëpp nag dañuy yar la muy tekki ci nit mooy lu ci nar a màmm rek nga fere ko. Bu fekkee ne day bëgg te bëgg nga nëru te tegu ci aw yoon, léegi nga fere na loolu. Yàlla moo tax bi muy yaree ci alxuraan bi muy wax mooy falaa taxshaw naasa waxshawni